Topp ba pare dañ lay topp, da ngay wax sa wax, ñu ñëw dugg ci di wax wax joo xam ne ñoom ñiy wax kenn xamu ci dara. Ñoom ñi lay wax di la ñëw di la attaqué ak di la saaga. Nga bañ leen rek laa lay ñaan, bu leen topp sax ci rythme bi ñuy daw. Ñoom rythme bi ñuy daw, yow nekkal ci sa liggéey, concentré wu, focus ci sa bopp. Buñ la saagaloo, buñ la loo dara, parce que dafa am ñu bëri ñu lay déglu te ay kilifa ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu. Kon ñi nga xam ne ay yàqkat la, dañ lay bëgg a déstabiliser. Dinañ la bëgg a déstabiliser, déconcentré loola, nekk loola ci leneen. Bu leen topp, yow focusal ci li nga ne. Képp koo xam ne jël nga ko, koo jël muy wax ci loo xam ne lu logique la, di indi luy gindi nit ñi, déglu ko. Ku ñëw bëgg a yàq, nga boole ko, génne ko sa panel.
Loolu laa bëgg a def de, bu soobee Yàlla.
Koo gis muy commentaire bëgg a yàq say kii, boole ko, nga continuer sa liggéey, focus, parce que am na ñu lay déglu, am na ñu lay bàyyi xel. Bu fekkee Boo jariñul woon dara wala kenn bàyyiwu la xel, doo am vue nombre de ñi lay taxaw nii si panel bi.
Dëgg la.
Xam nga li nekk ci sa panel bi nii fi mu toll Nga nekk en direct, li fi nekk du caaxaan.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Waaw, du caaxaan, te ku nekk ngi fi nag, ku ne nga fi. Léegi yow concentré wul, nga bañ a déglu nii, focus ci sa liggéey, parce que nit ñaa ngi lay déglu, ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg Yàlla.
Maa ngi lay jaajëfal nag, maa ngi lay jaajëfal. Waaw, maa ngi lay jaajëfal di la kontaan.
Mouhamed, bu Confrontation amoon sax ñu ni libéré nañ, bu confrontation amoon sax ñu mën a wax.
Ah kay.
Confrontation bu amoon sax ñu libéré Tarba, ñu mën a wax, mais amul.
Non, moom dig la dem, dig.
Dig la dem, demul sax, amul confrontation. Kon yéen ñuy jubilé, waaw, yéen ñuy jubilé, teel ngeen a jubilé de.
Nabou Leye jotul notification boo koy wan ne war naa mën a dem confrontation.
Jërëjëf.
Confrontation mën a gut am.
Mun a gudd a am, mais dina
am na ñoo xam ne nag ñi ngay xam dina am tôt ou tard, dina am. Am na nag vide yoo xam ne moom booy wax ak ñoom, xamuñ li ngay wax, xamuñ li ngay wax, xamuñ ci li ngay def dara. Ñooñu jëriñoo déglu, ñooñu jëriñu sax déglu, parce que dañuy yàq sa liggéey, di yàqal ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel tamit, di la topp. Waaw, ñu ngi lay topp. Am na nit ñoo xam ne kenn mënu leen tax a yeewu, dof nañ ba pare, kenn du leen yee. Waaw kay, ñu ngi kontaan nag bu baax a baax a baax a baax.
Billaay wax nga dëgg. Fa tubaarikàlla, ndax yaakaar naa ne Yàlla sax ba mu bindee alxuraanam ji dañu borom xel yi laay waxal, waxuma ak def. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla sax ba mu bindee alxuraanam ji dañu borom xel yi laay waxal, ndax am na ay jaam yoo xamante ne ay dof yoo xamante ne la, boo wàcce woon Yàlla sax ñu ne la du Yàlla. Kon nag waxuma ak ñooñu, man dofi xaraam yooyu ma riirandoo yooyu, ah, groupe xar yooyu nga xamante ne boo dàqee benn, ñeneen ñëpp daw topp ko, waxuma ak ñooñu man. Fa tubaarikàlla, confrontation bu amul moom mënuñu ñoo wax ni Tarba libre na wala set na wala kenn toppewu ko dara, ay duul la. Bàyyi leen ba confrontation am, ñu génn def conférence de presse ni Tarba moom toppewuñu ko dara, ngeen mën a wax. Mais yéen li nga xamante ni amut na, Nabou Leye ay avocat nee nañ jotuñu notification. Tarba ñëw na, waa DIC ñoo ko déglu, demul tribunal de, demul tribunal, waa DIC ñoo ko entendre, bàyyi ko waan mu dem. Kon yéen ñi taxaw fi dinaan waaw ñun nangam ak nangam li ak laag li, te booy bi moo ko woolu, booy bi moo ni moom jam na kii nu mu tuddati, jam na Aziz, jam na Waali. Waaye nag Nabou Leye moo jekkali Aziz, kii Nabou Leye, nu mu tuddati, Tarba Mbaye moo jekkali Aziz, Nabou Leye jekkali Waali. Qu'on se dise la vérité, luy problème bi, booy bi moo ko wax de. Booy bi ba mu déggee, ba ñu déggee coow li, ba ñu entendre booy bi, bu ñu nee ko yow Tarba kan moo bokk ci coow li, Tarba Mbaye, mu ni leen Tarba Mbaye ak Nabou Leye bi coow li di am ñu ngi ci suuf, bi coow li di am ñu ngi ci suuf di xaar maanaam coow li démarré ba ñu ñëw joxe seen participation. Booy bi moo ko wax bi ñu ko entendre waate, loolu la waxaat. Kaay yow, tojol sa cott ndey yow mama, dëggal sa ndey ci biti, sa paxu la fal ndey ca xaj. Waaw kay, soo amee lu la metti, tojol sa cott ndey, uti ji kaasu meew boo naan, kaasu meew bu sedd guy nag laa wax, waxuma kaasu meew bu tàng de. Demal nga jënd meew nido bi, xool sa butéelu ndox bu sedd bi ne ci frigidaire bi, sotti ko te naan ko te jàllale ko. Li may wax munoo ma ko teree wax, munoo ma ko teree wax. Waa léegi ma jëlaat ñeneen. Fa tubaarikàlla macha Allah, ngeen àgg la, ngeen wax seen doléance, wax seen participation, parce que conférence de presse bu amul te waa Libération nekk journal bu authentique, waa Libération nekk journal boo xamante ne du ñu dox ci ay caaxaan. Bu fekkee ne que woo nañ Nabou Leye, woo Tarba Mbaye, woo booy bi, ñu toog ci benn place, ñu wax ne Tarba Mbaye kenn toppeetu ko dara, su boobaa nag wax dëgg Yàlla mën nañ ne Tarba est libre, Tarba dafa set. Mais waa DIC ñu ko convoqué woon vendredi, ñoo ko convoqué waat lundi.
Musul dem tribunal, Nabou Leye demul tribunal. Avocat Nabou Leye yi ba ñu woote dañ ne ah, ñun de jotuñu notification, ñun yëguñu lu xew, kenn woowuñu, kenn joxuñu convocation, kenn waxuñu dara ni war nañoo wuyu si lundi. Amuñu benn benn këyit buy wane ni ñun woo nañ ñu ni ñëw leen. Kon li problème bi, xaral sa job nday yow ci biti ca xaj. Kon nag su fekkee ne que woo nañ Tarba, entendre ko, laissé ko mu ñibbiwaat, ça ne veut pas dire ni que setal nañ ko. Yéen ñi bëgg a gëm li ngeen bëgg a gëm nag, vous avez totalement raison, gëm li ngeen bëgg a gëm. Mais booy bi moom li mu wax du deñ. Booy ba fa mu taxaw la mu wax, booy bee ko wax. Mamadou Lamine Diaw moo ni Tarba moo jekkali Aziz, na boo jekkali Waly. Bu ngeen amee lu leen metti, dem leen fekk ji ko ca kaso ba. Yéen groupe bi, yéen ñiy wax, bu ngeen amee lu leen metti dëgg, dem leen ca kaso ba, ngeen fekk Mamadou Lamine Diaw toog, ngeen ne ko da ngay duul. Foofu la wax ji féete. Waaye ay waxi dof, ay li ak laaj sa tagul de. Ku ñu jàpp vendredi, bàyyi ko mu dem. Samedi ak dimanche lu ne xaj na ci. Samedi ak dimanche lu nekk xaj na ci. Te nee naa leen cas bii lu ñuy wax naan mystique ko téye, mystique ko téye de. Waaye bu Yàlla bëggee leeral mystique yooyu, dara du ci jàpp te day leer bu soobu suñu borom. Maa leen ko wax. Témoin dëgg. Borom réseau yi wëndeelu. Yéen ñi nga xamante ne seen réseau yi day wëndeelu mbaay mbaay te mënut a taxaw. Damay wax nag yéen ñi nekk ci demande yi, ku ma ci jël sa réseau di wëndeelu te wa taxaw, xawma fu ngeen nekk ca biti. Réseau bi wëndeelu taw a taxaw moom aw ma jotam. Ku mën a yéeg joxe sa xalaat, tu es le bienvenu. Am naa samay mbir yi ma war a teg léegi bu soobee suñu borom. Naa ko teg ngeen dégluwaat ko. Dinaa ko teg léegi ci kanam bu soobee suñu borom. Dinaa leen jël rek, def leen nànk, tempo tempo rek, bu soobee suñu borom. Wallaahi du mës a leer ci këru àdduna. Lii de mooy perte. Ah, Yàlla baax na. Du mës a leer ci kër àdduna. Yàlla baax na. Du mës a leer ci kaw ci kër àdduna. Li nga wax rëy na de, du mës a leer. Ah, Yàlla baax na. Zara Sël. Connecting, xaama jëlaat keneen.
Bilaay Mimi, dina leer.
Dina leer.
Leer de, incha Allahu rabbi. Yàlla suñu borom gëmul nelawut. Te xoolal du jaawale, barke Sëriñ Bamba. Te ñii di zimile nii, bu leen zimilee gum yéen Tarba dañ kaa waxagum dara. Ay avocat Tarba sax génnuñu.
Génnuñu.
Wax ne suñu client set na.
Avocat Tarba
Xanaa bu fekkoon ñu avocat yi nga xam ne ci loolu lañ gaaw, ñoo gën a gaaw Ismaïla Ndiaye. Bu fekkoon ne Tarba da set na, ñooy génn ne suñu client taqewul, laalewul.
Avocat yi loolu rek lañ bëgg seen àdduna. Kon yéen jël ngeen di zimile fii Tarba, kenn yérewu ko kaso, kenn yérewu ko moo def. Ña ca kaso ba ñoom ñoo wax. Waa TikTok bi génn expliqué lan mooy problème bi. Kenn yéenewu ko kaso ndax xamuñu ko, xamuñu.
Wax dëgg Yàlla.
Bokkuñu ak moom kër, bokkuñu ak moom dara, xamuñu ko, xamuñu.
Wax dëgg Yàlla.
Defuñu ci poosam, deful ci suñu poos.
May leen ñu waay, dimbali leen ñu nag.
Kon lan mooy problème bi? Kenn yéenewu ko kaso, Nabou Leye tamit kenn yéenewu ko kaso, mais Aziz Dabala jullit la. Ñun ñuy jullit di doomu sénégalais comme ñun, yoon la ñu ne justice pour Aziz Dabala. Bu waa police ba bu xale yu góor yee waxee, am nañ droit ñun tamit ñu génn ñu ne ah, diw kat wax na, kon nañ def justice pour Aziz Dabala. Mais naa fekk yi ñoo bari, saytaana yi ñoo bari, sénégalais ci boppam moo hypocrite. Sénégalais moo hypocrite. Tey bu fekkoon ne moo def nii tey ba ñëpp génn, yéen ñëpp ay àndandoo waat naa yee Mimi lam wax dëgg la, yee diw lam wax dëgg la, la Zara wax dëgg la.
Dëgg la. Wallaahi.
Loolu ngeen di wax, da ngeen a hypocrite. Mais yow xoolal, doxalal, bul faale kenn, même bu demoon ba laalewu ci sax, ka ca biir kaso ba moom moo wax.
Maa leen lijjanti, man dara damaa saf. Dara safuma. Moo yow.
Ka ca biir kaso ba moo wax, te boo gisaatee leneen da nga koy wax, parce que yow dëgg nga fi tooge.
Muy dëgg,
Tooge woo fi naa fekk, tooge woo fi dara. Da nga fee tooge ngir sa justice su réew. Ñun gëm nañ suñu justice te gëm nañ ne suñu justice dina doxal dëgg.
Ki ci topp, ki ci topp.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Mimi, na nga def? Allo.
Waaw, ñëwal, xaaral kii, ñëwal yow. Ay waay, wax leen yéen tamit.
Waaw, man la wala?
Waaw, ñëwal.
Waaw, di rafetlu bu baax a baax a baax.
Waxal waa.
Waaw, di rafetlu bu baax vraiment information yi nga ñu ci jox, parce que bu du woon ak yow tey.
Kii naan ma létt ci sa bopp bi.
Ki naan ma léttu ji sa bopp bi tooñ na ma, waaye dinaa budd sa coq ndey yokk sama karaw gi dem léttu ji. Waa waxal.
Waaw, daa doon wax rek di rafetlu vraiment information yi ñu ci jot a joxagul déjà, parce que dëgg la, cas bi kenn fàttewu ko. Boobu ba léegi ku nekk da ngay toog naan lii fan la mujjee, fan la mujjee. Soo tey ñun buñ ci amee information bi sax, sant Yàlla la, parce que mi ngi ñuy jox tuuti relief.
Dëgg la.
Man tey dama yeewu dégg benn live ñuy jubilé. Man xam nga dama yaakaaroon ni sax dañu ne kii yow moom tudduñ la si nii A nii Z, demal nga ñibbi.
Dëgg la.
Mais li nga wax ni c'est très logique. C'est tellement très logique. Jugement du gaaw.
Dëgg la.
Te ku si nekk xam na police tempo tempo lay def. Nit moo yàkkamti, mais police yàkkamtiwul. Parce que lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Buñ la oowee entendre la, c'est normal ñu bàyyi la nga nibbi. Jugement amagul, dara amagul bi.
Wallaahi.
Ñoom bu leen neexee sax suba ñu woowaat la, parce que am na yeneen question yu ñëw seen mind. Donc lépp fi mu nekk nii dafa tegu si yoon. Yow déjà tudd nañ la si rek, c'est quelque chose. Yow tudduñ la, man tudduñ ma, keneen ak keneen tudduñu ko.
Barke Alxuraan.
Man dama xamul lan la ñuy jubilé.
Xaw ma ko.
Man loolu laa yaakaaroon de, fu nekk ma wër fa, fu nekk ma wër fa, gisuma dara. Ma ne mais ñii lan la ñuy ngand gémmiñ?
Damaa xamul lu ñuy jubilé.
Lan la ñuy ngand gémmiñ?
Xaw ma ko de.
Yow tudd nañ la, c'est normal ñu entendre la, bàyyi la nga dem. Bu subaa bu beneen question ñëwee ci seen mind, dañ lay owaat, laajaat la, laajaat la.
Billaahi wallaahi taala.
Ndaxte police sagam ñeenee ñu tuddoon daaw ba ren la ñu jugé gul ma sama keneen tempo tempo. Yow daal fi nga nekk nii, xamal ni borom xel yi nga xamante ne yàkkamti wuñu, ñoom d'accord nañ ne lii nii dafa aw yoon.
Dëgg la.
Keneen nag ku ci bëgg leneen ak leneen yaa xam. Mais fii daal kenn munu fee taxaw wax ni mii lu mu waxoon du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Non, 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 c'est encore très tôt. Loolu rek laa la bëggoon wax ni la bul am benn sentiment de kii. Waaw, ñi nga xamante ne xam nañ yoon ni muy demee, xam nañ ni yëf yi tempo tempo la. Du courage et merci encore si li nga am courage, parce que quoi qu'on dise aussi, tu es très courageuse. Nga ñëw jottali askan bi lii. Tu es une femme très brave et très courageuse.
Ndeysaan, ndeysaan.
Merci Mimi, love you. Merci.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam, ñu ngi la fay.
Man Mimi, man dama jommi, xam nga ma jommal Mimi. Mimi, li double meurtre la wala farfar loola wala lu mu doon?
Ah, lu nekk ci lii kay moom, lii kay loo ci wax.
Waaw, man est-ce que du ma waa ñii taal seeni panel di zible, ñii naan Tarba sa yaay, ñii di dugal vidéo naan sa yaay liggéeyal na, lii double meurtre la wala lu mu doon? Non, sénégalais man daal sama nationalité bi sax man dama koy jaay, man bëggatuma dugg sénégalais. Soxor ngeen, iñaan ngeen.
Wuy ay.
Dabala dañ ko fekk ci appartement moom ak xaritam, ñu jël leen, rey leen reyin bu ñaaw. Ñoom daal amuñu avenir, ñoom duñu ay nit. Baax ngeen naan dafa am avenir rek, dafa carrière am day yàqu. Sarab ndayu sénégalais, yéen sénégalais yéen a bon. Ak yéen sénégalais
Nañu waar de, bon nañ de.
Ah, ngeen di fecc, di zible, di def parce que quoi? Eh, ñun tudduñu Tarba, Modou Lo moo ko tudd. Te Modou Lo ñaata artiste fi ne? Modou Lo moo la tudd fii, kenn tudd la fi, kenn mentionné. Modou Lo moo la tudd. Ñaata artiste fi ne tudd leen? Modou Lo deful dina jàpp ko. Li mu wax xam na ko bu baax a baax. Man sama yoon ñëw ci booba na ngeen ne dama accusé. Modou Lo moo la tudd, accusé wuñ la. Te Modou Lo deful ba lay tudd, te xamula ci ndey, xamula ci baay, di la accusé ay faux information. Nañ waxante dëgg, waxtaan wax dëgg c'est la. Wax ngeen di farfarloo, di jible, di dugal ay vidéo naan sa yaay sa li noonu yi bëggoon daal la. Non, Aziz moom daal rayam bi daal day nul nii.
Perte na de, perte na de, ay waay.
Faat ñaari bakkan ba pare naan da ngeen di toog di gallayaabe. Eh, du nul. Ana confrontation may wax avocat wu lay naan gisuñu notification.
Nee na de gisuñu notification, loolu de la wax, nee na gisul notification.
Ba mu sotti. Eh, ñun dofuñu de, dañuy déglu te dañoo yor ay xel di déglu, suñu xel yi day màcc. Ñun xam nañu lu xew de, dofuñu, dina jàpp ñu ba pare ay avocat Tarba Mbaye kenn génnul wax dara. Kon nañ
Kenn génnul wax.
Mais amaguñu lu ñuy wax. Parce que amuñu dara lu ñu wax.
Kenn génnul wax, kenn génnul wax.
May leen nañ.
Waaw, kenn génnul.
Soxor ngeen kon di far.
Wala boo demee sax tiit nañ.
Nuyu naa leen.
Vraiment da ngeen a soxor, vraiment da ngeen a iñaan di farfarloo ndax dee ñaari nit.
Ma ngay tëgg tama.
Sama xol bi tey
Ma nga toog ca waañ ba mu jógee ca fële ca waañ ba la dem toog waañum ngéwal ga, waañu waa ngéwal fa la toog, takk ay noir fumé, ñooña naan ko defoo dara, moom moo la gën a waaye ay waay Yàlla suñu borom.
Ah bon, loolu la def.
Demul nelaw.
Loolu la def.
Oui ma.
Dafa takk ay noir fumé dem
Ba mu jógee ca waañ ba la toog, jeegam ba ab jeeg ca waañ wala toog, nduggumaa nga ca wet ga, nduggum waa ngéwal ma ngi ca wet ga.
Ay waaye ndaw sàmm di ñi ñoom kon ñoom xamoon na ne day ñibbi si waat, xamoon nañu ko.
Oignon vert ba kaani salade. Tege ma ngay tege, ñu naan ko xamoon nañ ne da ngay dem dellu si.
Yow defoo dara.
Ay waaya ndaw Samba, ay waaya ndaw Samba, ci Yàlla mi.
Man xam nga lan moo ma jaaxal, Zahra, Zahra, may ma tuuti. Xam nga la ma Mimi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Nuyu naa leen.
Maa ngi lay fay Ma chérie, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Xam nga la moo ma jaaxal? Waa léegi Tarba Mbaye, ñu ne moom dig la nekkoon. Nabou Leye ñëwul. Kon kan moo nekkoon tribunal ba?
Kenn nekku tribunal, kenn nekku woon tribunal, kenn nekk fa.
Voilà, kon ci suba ba tey direct yu ñu doon def, donc ça veut dire que daal zéro daal la ñu may journaliste yi nekk.
Dañoo bëggoon a dévier, dañoo bëggoon a dévier, dañoo bëggoon a, waaw.
Voilà, yéen mënoo leen xam ni kon Tarba Mbaye nekk fa, Nabou Leye ñëwul, ngeen def seen direct, jël Sénégalais yépp suba ba ngoon jot ñu nekk di seetaan, ndekete tribunal ba kenn nekk fa, yeneen kaala woon ah.
Bëggoon dañ doon duul ay biir lañ.
Loolu moo leen di wan leen, xool leen, gis nga lii, enquêteurs yi yor sax dossier bi, ñoom dañoo def le tout ba bëgguñu sax xam fan la Tarba Mbaye, fan la ñu convoqué Tarba Mbaye, bëgguñu wax kenn lenn. Donc fii amul jubilation, fii kenn waru fee jubilé parce que affaire bi jeexul. Loolu ça va absolument rien dire. Du moment où yéen xoolal leen loo leen teg ci kaw table, tegoo leen fi dara. Ousmane, may ma, parce que wax di yuuxu day metti, ma chérie. Ousmane, may, voilà, Ousmane, ngir Yàlla xoolal. Kon fii yéen amoo leen lenn loo leen teg ci kaw table bi. Waaye yéen mu yéen kenn waxu leen dara. Kon lan ngeen di jubilé?
Xaw ma ko.
Lan moo tax ñu bàyyi Tarba Mbaye? Est-ce que ñun xam nañ ko?
Déedéet.
Kenn xamu ko, ndax xamuñu woon sax yéen ñi, yéen journalistes yi, kenn xamul woon sax ni Tarba Mbaye ma nga woon tribu, mi ngi woon fële, ni ñu ko waxtee dur dig. Boo ko xamoon doo leen dem waaxu ji ba tribunal bu Géejawaay, toog fa, samp fa seeni live. Duñu bëgg rey suba ba ngoon jot, kenn lekkul, kenn naanu, ñu toog di seytaan, ndekete foofu zéro la.
Wax dëgg Yàlla.
Yeneen Kaaw fa nekk.
Dara nekku fa. Dara nekku fa, stratégie la pour dévier leen.
Waaw.
Booba booba Tarba Mbaye Xëy na ba dem dig ba ñibbi këram, journaliste toog fa di duula ko dajale.
Léegi nag lan ngeen di jubilé?
Barki Alxuraanu karim, kenn nekkoon tribunal. Dig la Tarba Mbaye dem dig, waa dig ñoo ko convoqué ca vendredi ba, ñoo ko jox convocation ni ko lundi ñëwaatal. Waa avocat ñoom Nabou Leye bañ leen woowee, dañ ne ñoom jotuñu notification, ñëwuñu. Léegi nag Tarba Mbaye entendre nañ ko, léegi amul confrontation, nuñ koy jàppe, nuñ koy téye.
Kenn xamul lan lañu entendre Tarba Mbaye, kenn xamul lan la ñuy wax Tarba Mbaye. Te yow, man dama daan gis sax buñ la entendre, boo génnee, bu dee defoo dara, say avocat dañuy génn. Micro yu wër la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nga wax.
Fi la ne suñu client set na wecc. Te avocat yi loolu mooy seen pouvoir. Loolu moo leen di may xaalis pour keneen mën leen jël.
Enquêteurs yi xam nañ Xoolal, enquêteurs yi xam nañ bu baax li ñuy def.
Loolu mooy seen pouvoir ñoom.
Xam nga lu tax? Parce que xoolal deewu Aziz Dabala bi ak Waly bii, Sénégalais yëpp, képp ku yeewoo Sénégal, képp ku nekk Sénégal, xam nga ni ki da ngaa bëgg justice. Ñoom nag nekkeew ñoom seen liggéey la ñuy def, bëgguñu affaire yi nga te jël ampleur boo xamante ne mooy loolu. Donc lu ñu mën a nëbb dañ koy nëbb, def seeni enquête.
Dëgg la.
Def seeni enquête. Non, te tey wane nañ ko parce que mi ngi nii wa xool, teguñu dara ci kaw table bi. Barki Serigne Babacar Sy, teguñu fi dara.
Ñëw tëgg Espagne fii dafay war a tëgg.
Waaw, dama jëlal sa avion génn, jëlal sa avion génn.
Na jël avion tout de suite, ñu xam ne kon kii libre na.
Bu dee libre nga rek te kenn taxawul la dara, te yow da ngaa libre, da ngaa set wicc. Jëlal avion.
Yow Yow Mimi, man mii di wax ak yow, Yàlla na yéex. Xoolal, buñ ma jàppoon, convoqué ma, samay avocat ñëw, lañ ma waxal lépp, tuumaal yépp, dara amu ci. Loolu ndam la. Sama avocat génn, xoolal micro yi wër ko, daa di ne sama client lépp luñ ko doon tuumal dara amu ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañuy génn wax loolu.
Ah waaw.
Comme maître El Hadj Diouf rek ci fàllu bii nii rek, maître El Hadj Diouf ci fàllu dafa taxaw daan ne sa fàllu set na wecc. Macha Allah, ñëpp di ko apprécier, maître El Hadj Diouf.
Mais loolu moo raisonnable. Loolu moo, mais ñu jël lépp tëj ko parce que ñoom seen liggéey la ñuy def et je suis tout à fait d'accord ñu nëbb lépp parce que Sénégalais yëpp a teg seeni loxo ne que ni lii dafa war a leer te dafa war a leer parce que ñun ñëpp la metti. Deewu Aziz bii, xool, du ay du demee noonu de. Ñi ko def lii dafa metti parce que koo xamante ne ni doxoo ba 3 heures du matin, demoo baale ñibbi si, ñu agressé la, rey la, loolu yëpp gis nañ ko fii. Waaye koo xam ne sa biir kër nga nekk, ñu fekk la sa biir kër, ah non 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 non, lii moom buñ ko bàyyee moom, kon kenn ku nekk na nga jël la nga yor Sénégal nga jaay ko te génn Sénégal, dem uti ji, dem dëkki Mali wala Côte d'Ivoire. Xam ni kenn nekkatul en sécurité.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Sénégal wóoratul de. Bu fekkee ne daal ku ñu rey daal nii lañ koy ndëpp ndëppalee ka ñadd ñoddee ka bàyyi ñi rey di libre di dox ci tali bi. Ah mais tamit lii du réew de, lii du réew de. Koo xamante ne ki nga xamante ne ñoo bokkoon affaire bi moo taxaw ni kii moo def, kii moo jekkali. Man sax damay wax dëgg, man mii def naa.
Justice bi dina def liggéeyam de.
Yow xale bi góor, waaw, xale bi, waaw, nañ
Suñu justice su Sénégal bi.
Mi ngi no ma ne la Mimi, li nga wax noonu la, te defe naa ne ni ma waxee, ni nga waxee loolu la. Sénégalais képp ku bëgg lu leer loolu ngay wax. Ñun xoolal, tuuma lu ñu Tarba Mbay, tuuma lu ñu Nabou Leye, dañu ne ki def ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo def lii, yal na leen Yàlla weer ni géej gi yas. Yal na lépp leer. Te loolu dañ siy xar suñu tànk tubéy ba lépp leer.
Amiin.
Parce que li dal Aziz Dabala mën nañu dal, mën na dal suñuy frère wala mën na dal suñuy yaay yi nga xam te ne ñoom kundum ñoo nekk ci kër ga.
Billaahi.
Lii di ko bàyyi noonu, lii dafay leer.
Mais yow, temps bi dëj bi amee ñëpp a tiitoon. Temps bi affaire bi amee ñëpp a tiitoon Sénégal ah.
Dëgg la, mais tamit qu'on se dise la vérité, pourquoi tamit ngeen di négliger ba ay avocat Nabou Leye jotuñu notification? Mais c'est quoi le problème aussi? Négligence boobu laa xamul.
Mais xëy na confrontation moo jotagul. Man pour man pare guñ si waa ji, dañ koy enquête ba xam.
Pareegu rek yow mii tey ñun ñoo ëppal rek ak Woote nañ, dañuy wax kee dañ koy entendre, maanaam ñoom li ñuy def xam nañ ko ñoom bu baax.
Waaw, loolu la, mais pare guñu.
Bis bu Nabou Leye waree ñëw, barki Serigne Bamba Mbacke, du am minute. Instant bi ñoom Tarba Mbaye lañ soxla, moom la ñuy laaj.
Wuy ma, wuy ma, gis nga mystique, maa ngi gis commentaire ñu naan mystique. Gis ngeen fii am nañ fa ay homme politique yoo xamante ne ni jàpp nañ leen, am nañu xaalis, am nañu mystique, te taxul lañ war bu ñu waree def lu ñu war a def ba leen war a jàpp, dañ leen ràpp si kaso bi. Rawatina nag loo xamante ne dangaa jël bakkan, Yàlla du ànd ak yow. Ku rey, Yàlla du ànd ak yow. Kii deful waxul. Qu'importe, c'est sa vie. Xoolal côté sexuel am, kooku moom la, moom digganteem ak Yàlla. Loolu ça te donne pas le droit nga koy rey. Yàlla santaanewul loolu. Waaw, yow nga jël bakkanu ñaar nit nga foog ne que non mais n'importe quoi.
Waaw, Adama Mbaye mi, Adama Mbaye, Amina Mbaye, xaw ma Amina Mbaye.
Mimi, man damay wàcc, maa ngi wàcc. Yow moom du courage, franchement parler, du courage.
Merci ma chérie, merci beaucoup.
Torop, am nga courage comme li fi ki fi wàcc. Ousmane defe naa moo ko wax, am nga courage parce que li nga def nii courage Dëggantaan la.
bi daf koy continuer. Courage bi daf koy continuer de. Mimi du ragal te ñi ànd ak moom duñ ragal. Fi mu ne nii nag borom tuun yu xoon yëpp a ngi waajal, yéen ñëpp taal leen seeni live, wax leen lu leen saf. Li jëntuwuñ loolu. Ñu justice su Aziz Dabala lañ wax.
Waaw, akay dëgg. Amina.
Naam, salaamaaleykum.
Bismillah, ñu ngi lay dalal.
Tata Mimi, ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
C'est la première fois may dugg ci live, lenn moo ma ci dugal muy yow. Ndax depuis keroog laa la commencé di seetaan, ndax dangaa dugg waxal ñu suñu lu ñu bëggoon a wax ñun nga xam ni Aziz deewam bi daf ñu metti, depuis lors ñu ngi def la deuil.
Dëgg la.
Gis nga li nga nekk nii. Yàlla billaahi barke alxuraanu karim, Yàlla da koy leeral.
Incha Allah.
Gis nga ku fi toog di nax sa bopp, ku fi toog di nax sa bopp, sa bopp ngay nax. Am na yenn yoo xam ni boo toogee yow rek nga wéet ci sa ruq di nga xam ne lii logiqueul, parce que ñoom ñooñu tey bu fekkee ne ñu ngi jubilé parce que am na lu ñuy tiit. Wala ñuy
Waaw, gis nga am na lu ñuy tiit kay. Am na lu ñuy
Jubilé sax moo teel, gis nga jubilé bi dafa teel.
Dafa teel.
Gis nga même bu fekkoon Gis nga même bu fekkoon ne ñu ngi war a jubilé, moom moomu moom nga xam ne dafa jege woon Aziz.
Dafa teel.
Mu leer ko ne deful dara. Ba mu ñëwee waroon na wax seen waa kër ne leen carrément jubilé waru fay am, ndax même bu dul dara diw sama nit la woon, te ba tey ci naqar la ñu ne. Te ñiy recherche justice, man dama ànd ak ñoom di recherche justice. Yaa ngi dégg, benn affaire dafa am, bu kenn jaaxle, bu kenn tiit, ndax Yàlla gëmul nelawul, Yàlla bi fi nekkoon moo fi nekk ba tey.
Waxal yow, wuy ma Amina, ma Waly Seck bi ñu taxawee naan ko yoon dina la jàpp ak yaa jaay kii oto baak yaa jaay, da daa génn def benn live am bu ndaw wax ko. Waa léegi Tarba Mbaye lan moo tax génnul daal ne waaw Aziz sama kii la, sama laala, Aziz sama nit la, ah lii ñu may jiiñ ñi nangam, mais yow métit lu woo ko génnoo nga dem jënd say ginaar, jënd sa pooju xar, ah ndugg sa ndugg mu baax, tegee à côté ne leen damaa bëgg maa ngi ñëw na ngéwal gi yëngu, maa ngi dëkk, maa ngi dem, maa ngi dikk. Ah Yàlla baax na.
Waaw, parce que dafa am lu tax, xam nga man, xam nga fan laa njëkk a waxee ne erreur am na. Mooy biñ ko njëkkee woo bàyyiwaat ko foofu noonu. Suñu dëkk moom dëgg la, suñu justice kenn du leen jàngal li ñu war a def, ndax mën nañ ko lool sax, wax dëgg Ay, mën nañ ko trop, et respect pour notre justice.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa ne Yàlla dina billaahi, mais benn affaire dafa am muy ki nekk ci biir. Mu ñu def loo moom mi nekkoon ci seen biir moo wax. Te moom moo taxaw ne dafay wax. Yaa ngi dégg, bu ko Yàlla mayee xelam, may ko jàmm, may ko la santé. Kii li mu gis ak li muy yëg moom ba tax mu ne day wax, moom xam na ko. Yàlla dafa am ñenn yoo xam ni kenn du ko tricher, moom la muy dund, moom xam na ko de.
Xam na ko moom.
Xam nga nit ki dee, nit ki dee, ki ko rey, xaw ma kan la ci ñoom ñooñu. Waaye kum ci mënti doon, am na loo xam ne yaa ngi koy gis wala nga koy dund, ndax dafa am lenn loo xam ne barki Seydina Mohamed du nul.
Moo tax maa ngi man de maa ngi ci États-Unis de bu doon moom ca bees bees ba la ñuy regroupé, jël seen caméra ni ko tay ñëpp di gis nag, weer leen ñoom ñëpp.
Ba xam nga ni Sénégal, barki alxuraanu karim, gis nga cas bi moo xaw a sensible, mais baa xam nga ni ñu ngi def liggéey bu garaaw a garaaw ci suuf, baa yëg nga loolu?
Ah.
Ñu ngi koy def de, dafa am loo xam ne mënuñu ko wax ca kaw. Gis nga lii nii, y a un an biñ ko feetalee léegi.
Waaye man xam nga lan laay ragal, xam nga lan laay ragal, baa duñu éliminer booy bi ci kaso bi, anta nañ ko éliminer.
Duñ ko éliminer parce que baa xam nga ni tey jii ñi bëgg tey affaire bi leer, baa xam nga ni ñoo ëpp.
Dëgg la.
Baa xam nga ni ñoo ëpp.
Mais damay ragal ñu fexeel ko rek, comme que booy baa ngi commencé seen.
Déedéet, man gëm naa ni tey jii foofu ci prison boobu mu nekk, am na ñoo xam ne lii ñu bëgg ñun moom la ñu bëgg. Man maa la ko wax, te moom moomu billaahi ay mbokkam dafa ñu nag dinañ jóg jàpp ci. Nañu waxante dëgg, dinañ jóg jàpp ci. Gis nga benn affaire moo am muy Yàlla suñu borom, billaahi nañ ko bàyyi ak lépp, dina ko faj. Te lii nii xoolal, ñi ngi jubilé naan libération mënu cee am, dañoo xamul luy loi rek. Mais confrontation boobu tant que amul, barki alxuraanu karim, libération mënagul a am.
Mënagul a am de, ak ay dëgg.
Donc kuy nekk fii di wax ak jubilé ak nangam, xamal ni xew. Mais Yàlla suñu borom bi gis na te kii nii bu fekkoon yëf yi dafa nar a nul, ba mu deewee lañ koy fàtte, mais mënta nul tey day leer parce que dañ leen a jëf loo xam ne injustice ta Yàlla seetaanul injustice te du ko seetaan.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ ne Aziz nit ku baax la woon, jéem nañ koo tilimal ci façon bu nekk. Bu ñu demee ba léegi ñëpp noppi woon ci affaire yi, jékki-jékki daal di jógaat, kan moo ko yëkkati?
Xaw ma ko de.
Borom.
Ki ne man maa fekke, man maa ñëw, man la ñu engagé, man maa def nangam, man la ñu sant ma def nangam ak nangam.
Te ba pare, te ba pare moom booy bi moo ko tudd moom ba tey.
Te kooku
dañoo yaakaar ne dañoo yaa xoolal ba tey, xam nga, est-ce que xam nga li nga wax dama koy dëggal. Est-ce que xam nga ni booy bi woo nañ ko bu yàgg ba déglu ko ba mu ne Tarba Mbaye ci la bokk ba lépp, ñu bàyyi kaa bi ci suuf bi ko ñun ñuy jëlaatee ci kaw, mu commencé news yi ñëpp di ko wax, ci lañ woowee Tarba. Est-ce que xam nga loolu?
Mi ngi noonu léegi nag yow
Mais justice bi, mais justice bi, booy bi waxoon na leen bu yàgg ne leen kii ci la bokk. Mais defuñu Ba ñun waa ñun réseaux sociaux yi, ñun TikTok bi, ñun bu ñu waxee du question ñun suñu wax moo tax ñu jël ko de, xamoon nañ ko bu yàgg.
Mais da ngay déglu.
Mais comme que affaire bi jëm na kaw, ñu ne nañ ko woo.
Xanaa gisoo ñi nga xam ne dañ leen a tëjandoo woon ak ñoom, ki ci génn jël yaa ngi naan booy liñ doon wax, man rumeur bi dégg naa ko. Xanaa loolu leer na. Bu fekkul woon du dëgg dinañ ko wax, benn wax boobu dinañ ko topp di ko wax boobu ba tey.
Ah, leer na.
Dëgg du neex nag, xoolal ñi fi nekk di mbel mbeli nañ leen seetaan. Mais li war a leer barki alxuraan day leer.
Dafa teel, billaay dafa teel.
Yàlla nañu Yàlla
Ma ne ko jubilé bi dafa teel.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla
Jubilation bi teel na de, tey nga ne
Teel na de, dara xewagul. Lii moo lay wan ni sénégalais yi xamuñu sax loi.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
ñun ñëpp ñu fekkee barke Seydina Mohamed, lii day leer naññ te ki ko def danaan fàng ne dañ te moom dina waxal boppam.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Donc nag t'inquiète surtout pas, ay damay ragal nangam bu mu ci am, ndax Yàlla suñu borom bi ci moom rek la ñuy wakkeerlu. te moom moo ñu taxaw.
Kan mooy ragal? Lan?
Voilà, déedéet, comme le fait que nga ne xale bi booy bi le fait que nga
Toog na fu wóor ndax yoroon na numéro, yoroon na seen numéro yi te téléphone am ba tey mi ngi ak moom.
Mi ngi noonu, le fait que nga ne
Téléphone moom te ba pare jël na preuve yëpp jox ko avocat am. Léegi nag avocat Tarba, lan moo tax mu ni loolu yëpp dañ koo fabriqué pour takkal ke yaawam?
Xam nga avocat bu ñu ko jëlee pour mu plaider client am, kooku bëggul lu dul brancher client am, lu ko mën a waxal da koy waxal.
Wax dëgg Yàlla.
Lan lay fabriqué?
Loolu dong la, loolu dong la. Tey man boo ma jëloon ne ma nekk sa avocat, barki alxuraan, loo def ci lu lëndëm du ma ko wax.
Dëgg la.
Dama lay inventé sax ci loo xam ne defaloo ko.
Waa ga Kon ils sont payés pour ça de.
C'est ça, c'est ça.
Ils sont payés pour ça.
Donc nag il faut être intelligente.
Waaw, ñu may kii, ñu may ñi, waaw, xaaral ñu may ñeneen, xaaral ñu may ñeneen ñi bu rox.
Maa ngi jéggalu.
Bu amul problème bu rox.
Merci.
Ku fi yéeg, waaw, baax na, waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, pourquoi Modou Lo bàyyi ñëpp ñoo choisir Tarba Mbaye? Kon ça veut dire que ni moom am na lu mu xam. Jékki-jékki wu rek ñoo choisir ko quand même. Ñu wax dëgg. Jékki-jékki ñu choisir ko, ça veut dire que ni moom su choisir wax ni turu Tarba Mbaye, ça veut dire que moom am na lu ci dugg moo tax Mu wax turam.
Dëgg la.
Pourquoi mu bàyyi artiste yëpp?
Ah, fa tubaarikàlla, rafet na bu rox, sa participation rafet na. Waaw, Jeyna.
Sorry, one more item.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi, waaw, ça va, alhamdulilah.
Allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Man de maa ngi ba Kidira, frontière Mali Sénégal. Maa ngi leen di suivre bu baax a baax. Maa ngi ni frontière Mali Sénégal, maa ngi Kidira, mais maa ngi lay déglu bu baax, Mimi. Te maa ngi rafetlu sa liggéey yëpp. Dégguma nag olof. Man alpulaar laa, mais kontaan naa, dama lay suivre lu bari lu bari lu bari.
Ndeysaan.
Barke Yàlla de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Billa, maa ngi fi ba Kidira, sori na ba, mais dama lay suivre bu baax. Danga maa neex.
Yàlla tax. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla génne kuréy Aziz ci barke Mohamed.
Amin, amin.
Kontaan nañ trop. Man nag alpulaar laa, mënuma olof bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf mama.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, nañ may ñeneen ñi ñu yéeg fa. Tubaarikàlla macha Allah, tubaarikàlla macha Allah, jërëjëf. Après ku yéeg yéegaat ma wala ñëpp. Merci beaucoup. Tu sens bien, xaw ma tu sens bon.
Di déglu justice. Bu dee daa am dara lu ci am, justice dina ko wax lu ci am. Waaye wóolu leen sunu justice bi dina ci wax. Ñu bañ di njëkkantu, nañ bañ di njëkkantu parce que on touche trop les sensibilités te ñàkk dafa metti, ñàkk dafa metti. Nit mënul boole ñàkk ba pare yaa ngi dégg di déggaat yeneen yi. Ay doomu aadama lañ, nañuy sóor li nit ñi mën a yëg. Topp réseau yi nga xam ne day jeex, topp réseau yi nga xam ne vues yi mayu la dara. Man TikTok Sénégal ma gisee ñu
Xam nga nee naa leen macha Allah.
Parce que TikTok bi mayewul xaalis. TikTok Sénégal, wax leen ma kan la fay à part ay vues ak ay abonné ngay am ak peut-être am ci ay
Waa kii Mimi daa teg lii wala lan la day kii.
Moom na katt la fa ndeyam jaay ji parfum yu varié yi. Tojal sa cott ndey, jaay ji publicité ji sa parfum yu varié yi. Nga toj sa cott ndey, ñëw fekk sa écho bu metti, ngay mel ni ku nekk ci dayra. Bu fi toj sa cott ndey yéegaat. Xoolal xaral sa job ndey war a ji noo jaayee sa parfum yu dëgg ndeyam varié yi. Dégg nga, expiration de 1900 2028, xaw ma 2000 2008. Téegal ndeyam di mel ni journaliste bu retraité. Toj sa cott ndey, duul ngaa duula duul ba bi sa boutique parfum. Doomu sarat ndey bi loo raxas sa bojo bi rek xëpp ko ci paanu parfum bi, duy ko ci butéel di jaay nit ñi pour mën a am client. Boo fi yéegatee di am looy teg wala looy leeral, naa ko leeral ci sa paxu bunu ndey, dëggal ndeyam ci biti. Waaye yow Rasul.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci Yàlla, alhamdulilah. Ci loo nekk?
Mimi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax di daan ñaan.
Man de sa benn yaay laa boo xam ne musuma yéeg TikTok. Waaye nag yu mel nii bu amee dañu naan ku jurul doo yërëm.
Dëgg la.
Te tey yaay bu nekk sa sidit yëngu na. Yaay bu nekk sa sidit yëngu na. Man de lii wax ci bëri bëri yëpp, chaque jour dafa naan yaay Aziz Dabala, yaay Waly. Yal na leen Yàlla may xolu wuñ.
Ndeysaan.
Ndax ku li ma lay wax rek, ku jurul doo yërëm. Gis nga affaire yoon dafa sew.
Dëgg la.
Nabou Leye, bu ngeen xalaatee ne première fois ba ñëwul, première fois rek ñu téye ko. Ñëw na benn yoon, ñaar yoon, ñetteel ba ñeent ba ñetteel yoon ñu téye ko.
Wallaahi.
Yoon da ngay ñëw sa loxo taq ripp ak deret, mu gis ne sa loxo taq na deret, mu déglu ne la demal. C'est pas que def la setal, ndax yoon lépp lu muy def rek da koy def ci teeyu bakkenam, rawatina nag jël bakkenu nit. Di tax tout le temps ñu naan dañ koy yóbbu instruction. Instruction, c'est pour ouvrir une enquête. Enquête boobu ñoom mën nañu génn xaaja guddi, 3 heures du matin sax, dem sa dëkkandoo laaj leen kii lu ngeen xam ci moom.
Wax dëgg Yàlla.
Ca ña ngay jaay, ca ña ngay liggéeyal, kii lu ngeen xam ci moom. Kon nag man lenn moo ma metti mooy ñuy jibile. Ndax ku mu doon sa frère tey doo jibile, ku mu doon sa doom doo jibile.
Ndeysaan.
Surtout nag rawatina sama moroomu jigéen yi. Ma ne ëmb 9 weer, benn bés ñëw bëgg laa rey, nga jur sa doom def ci moom mu màgg ba toll fi mu toll ba nga am ci moom yaakaar.
Ndeysaan.
Ñu xëy na tépp bakkanam. Mimi, man mënuma eggali, waaye yëfi Aziz yi ak Wali, Yàlla mi dara tëwul, yal na Yàlla leeral.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla leeral ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee dañuy doomu juddoo ci ñaari gor, ñu juddu ñetteel ñaari gor yooyu, fa ñu tëdd yal na leen fa Yàlla fekk, yal na leen Seydina Muhammad teeru.
Amiin yaa rabbi.
Du may mën di wax, c'est la première fois may yéeg ci live, ndax damay dégg parfois, mais dama naan ñii est-ce que ay sénégalais lañu? Affaire bi bi muy soog a am, ñu mu daw ci international bi ñëpp, tubaab bi sax dañ ko doon métitlu, tubaab bi sax dañ ko doon métitlu. Ku sañoon tey da ngay dund ba keroog Yàlla nar a jël sa bakkan, mais xëy na lii la Yàlla dogal ci ñoom, amaana fa ñu nekk moo leen gënal fi ñu jóge. Mais nag Dafa am yoo xam ni rafetul ci diggante julli ak jullit ak morom. Man bu njëkk dama daan gis Sénégal, dañ daan wax Sénégal yi dafa solidaire, mais tey gisatuma solidarité. Tey soxor laa gis, waxante yu bon, defante yu bon, te lépp fi lañ koy bàyyi. Ku génn àdduna rek, sa jëfalay fekk sa biir bàmmeel. Kon nag may ñaan justice, yal na leeral demu ñaari ndaw yi, yal na ko Yàlla leeral. Mimi, maa ngi lay gërëm di la sant.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Rabi, Rabi, waaw, ñëwal, bismillah.
Ñun daal nee na ñun Mimi la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay topp ci sa ginnaaw. Mimi, macha Allah, même bu dul problème yi sax, ku la dégg ngay wax xolam day sedd, da nga mën a animé daal.
Ndeysaan.
Da ngaa jukko xol bu rafet nga yor nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xanaa moom lii ngay def, borom xol bu rafet a ko mën.
Billaay, dëgg.
Ngay wax nit ñi di reetaan, nit ñi di reetaan, amoo xolu ki ñaan. Di la wax ci kaw ci kanam. Man heure booy live damay tapoter di tapoter parce que man mënew ma wax daal. Waaye damay yëg ni da nga baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla taxawu. Lépp li nga am si sa njaboot googu, li nga ci bëgg, yal na la ko sunu borom defaral.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax nii nga taxawoo, bu la neexee doo ko taxawoo, boo ragaloon baa nga tiit baa ngay li xaf doo ko taxawoo, waaye dangaa gëm Yàlla te xam ne lu am Yàlla la.
Dëgg la.
Kenn mënul ci yow dara nag lu dul sunu borom. Te jàmm ngay am ak salaam, barke Seydina Muhammad.
Incha Allahu rabbi.
Ndax li yëpp day jàllaat léegi te yàggatul.
Bu xamee loolu Laaxi.
Yàlla yëpp leeral lépp.
Waaw.
Yàlla na bul Mimi, bul tiit de. Xam nga nag benn côté, ah. Nit ñi nag benn côté buy nit di waxate, léeg-léeg da ngay gis kuy wax lu am importance, waaye da nga koy dagg, bu ko daggat da nga koy bàyyi mu développé.
Waaw.
Loolu moom côté boobu moom maa ngi la siy ñaan, dégg nga.
Jërëjëf.
Waaw, da nga ko bàyyi mu développé. Gis nga nit buy wax da nga koy bàyyi muy wax ba ci biir ci ngay xam li mu war a wax.
Wax nga dëgg.
Ndax nit mën na commencé di wax te fin bi xamoo li muy wax. Xam nga wax doo jékki-jékki rek ñëw rek na tañax yax bi. Ndax da ngay am fooy commencé ba pare am daaneel.
Dëgg la.
Te daaneel boobu moo am solo. Waaw, ñu ngi lay ñun daal ñun Mimi la ñu bëgg, ñu ngi si sa ginnaaw di la support.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup Mimi.
Merci à toi.
Jëf, waaw, ok, merci.
Waa bébé kii, bébé nday, bébé nday, Yàlla baax na. Xam naa ne lii gàcce baaxul, sa gàcce ak ndey, sa ndey mi ñu biiral doo kaa takk nag, sa yaay mi ñu takk ko Ëmb nag.
Doxalal sa doxal. Bul tiit, bul ragal, bul xof, bul déglu kenn, bul demati, bul dem ci panelu kenn. Am nga sa panel, bu la ñaari nit dee seetaan sax toog fi.
Na ma kenn woo na ma kenn woo naan ma ñëwal sama panel.
Maa la wax lii, bul dem panelu Bu la kenn manqueloo bul dem Panelu kenn.
Na ma kenn ñëw, na benn jeeg bu pet rek. Waaw. Ban benn jeeg rek, borom benn silib bu forox rek na fi ñëw naan ma ñëwal ci sama panel, waaw.
Bul dem ci kenn. Toogal fii nga toog.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Waaw, li ngeen di waxtaan am na solo trop parce que bakkan dafa fort. Waaye gis nga ku ñëw wax, maanaam di wax loo xamante ni jaaduwul, xam nga da ngeen koy bàyyi mu wax rek. Xam nga dégg day feeñ ci fen, ci biir fen lay feeñee. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax.
Waaw.
Te gis nga bu Yàlla sampee doomi adama buddi, Yàlla da lay buddi mu doog a samp. Xam nga wax bi teguñ ko benn place, waaye bés dina ñëw wax bi dina leer nañ, lépp dina leer, dara du nëbbu. Ba léegi xam nga Yàlla du yàkkamte.
Dëgg la.
Yàlla day bàyyi ñiy wax, ñiy wax, ñiy wax di wax, ñiy jëf di jëf, waaye bés bu Yàlla paree léppay leer, kenn du mën a nëbbu dara.
Yàlla.
Léppay wéeru incha Allah. Parce que lii métti na, xam nga rek ndaw boo xamante ni yaa ngi yaakaar sa àdduna, yaa ngi préparé lu bari, ñu génne la àdduna nii, xam nga loolu dafa métti.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, man nag xaw ma Aziz, waaye bu ma ko déggee rek sama xol day tàng parce que ndaw la quoi. Parce que damaa xam ne ni ma mel. Maanaam maa ngi yaakaar pour si damay dimbalee ñu bari, donc moom tamit noonu la mel. Boo nekkee ndaw rek dangay mën a xalaatal Aziz, danga koy mën a xalaatal parce que li nga bëgg moom loolu la bëgg, li nga bëgg a am moom tamit loolu la bëgg a am. Waaw, léegi ñu génnee ko àdduna noonu, loolu neexul di.
Neexul de.
Képp ku am yërmande, barki Yàlla, képp ku am yërmande Aziz ngay défendre. Billaay wallaay tallaay, man waxuma nag kii moo def, kii deful. Waaye
Non, mais booy bi moo wax, booy bi fekkee, booy bi nga xamante ne moo fekkee, booy bi moo wax, booy bi nee na kii ak kii ak kii ñoo ci taqe, waaye confrontation bi ñu waroon a am tey amul.
Parce que avocat Nabou Leye yi nee na ñoom jotuñu notification pour wane dañoo war a wuyu si. Kon dañoo war entendre que fële ca dig bàyyi ko mu ñibbi. Mais confrontation boobu Yàlla na ko Yàlla def ne suñu yoon. Yàlla nañ ko def rek woo ñee bu ko defee ñu mën leen a entendre. Du dëgg.
Waaw, loolu nag Yàlla rek ko xam. Waaye incha Allah, bés bu Yàlla paree lépp day wéeru.
Incha Allah rabbi.
Waaw, dara du nobbu. Nañ dundee yaakaar rek, lépp dina wéeru.
Incha Allah.
Incha Allah, maa ngi wàcca.
Jërëjëf waay, jërëjëf Fidèle. Macha Allah rabbi. Loolu la de, lu Yàlla bëgg a leeral dina ko leeral. Waaw, waaye nag comme que confrontation bi, libération.
Tegaatal li kii wax léegi.
Waa, xaar.
Tegaat ko li nga tegoon sànq.
Waaw, incha Allah. Yéen ñuy jubile, jubile leen de. Waaw, njëkke lu naqari, mujjee fu neex moo gën mu njëkkee fu neex mujjee fu naqari. Kon yéen ñuy jubile, gën leen a jubile. Man fi ma taxawaloon sama bopp fa laa taxaw. Booy bi génn na, wax na, leeral na li mu leeral. Tey ji bu ñu woowaatee waaja, avocat am nee na lépp lu xamante ne message la ak ci téléphone bi dañ ko koo takkal. Ah, on verra. Nañ def nànk rek. Xaaral ma xool sama message yi. Mohamed, maa ngi ñëw jox la sa micro bi nga seetaan, mais ma rek ma taal lii, dégg nga, please.
Ca jamono jooju ba am ñenn ñoo xam te ne daal dina leen si teg loxo, waaye itam ca jamono jooju ñu leen doon xaar ci kanamu le procureur de la République ngir lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs ak yi ni mel, laata kon ñu leen di def sous mandat de dépôt ca la nga xam te bu ci jamono jooju ci août 2024, maanaam le mardi 27 août 2024 lañ leen mujjee woon a daal di déféré foofule. Muy kon mbir moo xam te ne ba léegi, depuis lors, depuis août 2024 ba léegi, léegi tey 2025 jeex, waaye teewul mbir ma dafay daal di wëy ba léegi di daal di tenir la nga xam te moo di en haleine li dee di mbirum info, maanaam tolluwaay li ci wàllum jamono kii ni mel. Ba tax na également, selon information yi nga xam te ne ci jamono jooju amoon nañ ko, ñu ne woon ki lee di Serigne S ak Omar G, waaye itam Mamadou Lamine Diaw nga xam te ne ñu ko gën a xam ci Modou Lo ak Assane ak ku ñu woowee Ousseynou également, ba ci ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Ñoom la ñu jàppoon ne ñoom ñooy li nga xam te ne ñoom la ñu constitué woon la bande arrêtée, nga xam te ne jàpp na ne ñu xamante woon la ñoom ci seen biir. Waaye également ñu ne ñu yàgg a xamante la, maanaam ils sont liés depuis longtemps et sont pour la plupart des repris de justice bien connus dans la banlieue ca fa nga xam te ne moo di ca jamono joojee. Waaye kenn ci ki nga xam te ne moo di Oumar, nga xam te ne daal di woon nañ ko arrêté itam dans le passé pour meurtre, muy ñooñu nga xam te ne jamono jooju ñoom la ñu doon tudd ca la nga xam te moo di ca mbir yooyu. Comme ni leen ko waxee, enquête police bi itam daal di woon na révélé ca jamono jooju ne numéro portable bi nga xam te ne ki lee di kenn si ñoom tudd Serigne, moom bi mu doon utiliser, ñu ne daanaka Serigne boobu dañ ko daal di identifier sous le nom de son co-tandem di Oumar. Waaye itam sous le ba tey, waaye compte Wave bi nga xam te ne moo amoon ci numéro téléphone boobee itam dafa nekkoon ci turu ki nga xam te moo di Serigne. D'ailleurs ñu yokk ci itam ne enquête bi ci jamono jooju fexe woon nañu ba daal di établir que ne ki lee di Omar daal di woon na recevoir benn envoi Wave boo xam te ne mu ngi toll woon ci 5000 francs ci compte ki nga xam te moo di Aziz Dabala ci jamono jooju. Waaye itam ak beneen envoi boo xam te ne mu ngi toll woon ci 3000 francs pour ki nga xam te moo di Assane Diawo. Muy ñaari opération yoo xam te ne effectué woon nañ ko ci soir, maanaam si ngoon si nga xam te ne kon ci ngoon boobu lañu daal di.
Waaw, Awa Sonko, ça va? Ci loo nekk? Yéen a ngi déggam? Est-ce que yéen a ngi prêter attention? Déglu leen attentivement, sama gars yi.
Wax ne ci ngoon googu la njombe li daal di xew, maanaam ci ngoon googu la ñu faate woon kooku nga xam te ne moom moo di Aziz ak ki nga xam te ne moom moo di Boubacar Gano, ñu ko xam ci turu Waali. Ñu yokk ci itam ci jamono jooju police daal di woon fexe ba réussir identifier élément bande boobu nga xam te ne kon à partir des caméras de surveillance yi nga xam te ne kon ci point de retrait bi nga xam te ne foofee la ñu daal di retiré woon koppar boobee via opérateur boobu nga xam te moom moo di Wave. Waaye itam ñu yokk ci ne am na 11 yoo xam te ne jamono jooju ça restait à déterminer si à ce moment Aziz Dabala mu ngi woon en vie wala ci jamono jooju, maanaam ci jamono jooju nga xam te ne moom la ñuy daal di retirer la nga xam te ne moo di koppar yooyu. Waaye itam ñu ne woon enquête bi ca appartement ba nga xam te ne moom moo di Aziz Dabala fa mu nekkoon, foofu la ñu jàppoon ne jamono jooju ay rencontre yoo xam te ne daal personne yooyu ñu doon incriminé, ñu ne foofu lañ doon fréquenté léeg-léeg ak yeneen i célébrité yoo xam te ne kon ak i ay homme politique ak yeneen, waaye idéalement ñoo xam te ne ay animateur ak yeneen yi ni mel, ñu ne daal daan nañu daal di daje ji fa nga xam te ne moo di ca bërëb boobu. Yëpp d'arme blanche. Ca jamono jooju defoon na ci rapport am ne ki nga xam te moo di fecckat bi di Aziz Dabala ak Wali, ñoom itam ñu ngi ñàkkan seen bakkan ginnaaw ab bagaax boo xam te ne ay usage d'arme blanche la ca seen kër googu. Ca jamono jooju loolu la enquête bi daal di génne woon. Waaye xam ngeen ne fan yi ñu daal di teeloo tollu tembe, am na ci mbir yu bëri yoo xam te ne yu ci yees la ginnaaw déglu ba nga xam te ne dégluwaat nañ ci ki nga xam te ne moo di Mamadou Lamine Diaw, nga xam te ne moom loo nekkoon ca kaso ba boobu ba léegi, ak également élément yi nga xam te ne élément yu ci yees la, surtout ci li nga xam te ne moo di au fond de ce dossier là, déglu bi nga xam te ne daal dinañ leen ci déglu ci mbir minimel, waaye également ñu ñi nga xam te ne ñoom la ci daal di tudd, muy kookee nga xam te ne moom moo di Tarba Mbaye, waaye également Nabou Leye nga xam te ne comme ni ngeen ko xamee ci jamono jooju daal di woon nañ ko teg loxo ca jamono jooju, ñu jotoon ko sax teg loxo ba mu tëddoon lu tollook 2 weer yoo xam te ne nekkoon na ko foofee laataa ñu koy may la nga xam te moo di liberté provisoire ci li nga xam te ne moom moo di mbir minimel, muy ñàkku bakkano ki nga xam te ne moo di Aziz Dabala ak Boubacar Gano, ñoo gën koo xam ci turu ki nga xam ne moo di Wali, ginnaaw seen appartement ba nga xam te ne foofu ca Pikine Technopole la ñu nekkoon. Ñu ne nag ki nga xam te ne moom moo di Tarba ak ko ki nga xam ne moo di Nabou, waa également que leen tudd ci biir enquête ba, au fond du dossier, dañoo war a def la nga xam te moom moo di daanaka ab confrontation ci seen diggante ñoom ñett, ñu xool dëgg-dëgg entre ces trois versions ban moo ci dëgg ak ndax am na itam la nga xam te ne moom moo di ay divergence ak yeneen yi ni mel ca loolu nga xam te ne moom la ñu daal di tudd ci mbir minimel, maanaam ci meurtre boobu nga xam te ne moom moo di deewu Aziz Dabala ak ki nga xam te ne moom moo di Mamadou Lamine Diawo. Ñu xool ba xam fan la mbir moomu daal di mujjee, parce que Tarba di leen daal di leeral également ne moom ñu ngi ko daal di tegee woon loxo fële ci aéroport international bu Blaise Diagne, ginnaaw kon ba mu doon jëm ngir tukki dem fële nga xam ne moo di ca Paris, ci lu jëm ci la nga xam te moo di ay activité professionnelle am yi nga xam te ne moom la doon defi foofu ca Paris. Ci lañ ko daal di joxe benn opposition de sortir du territoire bi nga xam te ne ci lañ ko xamal ne moom kat mënagul génn la nga xam te moo di réew mi, parce que am na ay mbir yoo xam te ne ci lañ koy daal di tudd, dañ ko daal di soxla ca kanamu yoon. Ci lañ ko daal di yóbbu ca brigade spéciale bu nekk foofu ca fa nga xam te moo di ca aéroport international bu Blaise Diagne, laataa ñu koy daal di yóbbu ca ëllëg sa foofu nga xam te ne moom moo di ca division des investigations criminelles, déglu ko ci mbir mi ba noppi bàyyi ko, waaye convoqué waatoon ko ca la nga xam te moo di ci altine tey jii ngir déglu ko ci mbir mi ni mel, moom ak ki nga xam te ne moom moo di Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye également. Ñu xool ba xam nag dëgg-dëgg fan la mbir moomee di daal di mujjee.
Voilà Ahmed, di la jaajëfal bu baax a baax. Xanaa ñëwaat tuuti ci li nga xam ne rek moom mooy situation bi nii, puisque am nañu des informations de dernière minute, mooy Tarba moom mu ngi yoon ci diwaanu dikk, parce que notification bi ñu ko jox, c'était pour ñëw entendre ko dans le fond ci dossier bi nga xam ne nag moom moo nekk le double meurtre bu Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Waly Gano. Ci suñuy information, moom biñ koy jox, biñ koy interdire keroog voyage, dafa demoon au niveau, parce que dañ ko xamal ne da nga waroon dem dikk, C'est comme le cas de Madiambal. Xam nga, bi ñu ko interdire voyage, dañ ko jox rendez-vous au niveau de DIC, ne ko da nga war a ñëw jël sa convocation pour nga dem ci kanamu enquêteur bi. Donc jour boobu la moom la demoon jëli ji fi nga xam ne nag moom mooy DIC. Après nag tey lañ ko entendre. C'était prévu que bu ñu entendre ki nga xam ne nag moom mooy Tarba Mbaye DIC tey ji nii, ñu mun a def confrontation moom ak Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xam ne nag moom mooy Nabou Leye. Maintenant beneen cas bi mooy les avocats de Nabou Leye disent que ñoom amuñu benn notification bi nga xam ne nag wax nañu pour Nabou Leye mu ñëw tey ji nii, ce lundi si, maanaam tey, pour mun a def confrontation. Donc ça veut dire que si les deux camps ne sont pas prêts, confrontation mënul am ci sama jàngat bu ndaw, parce que déjà
Sama gars yi, yéen a ngi dégg journaliste bi moo ko wax, nee na camp ñoom Waaw, ñaari camp yi, bu fekkee ne jotuñu notification pour mën a def confrontation, du mënul am.
Ñoo ngi dégg bu baax.
Kon suñu justice ñu ngi dox, ñu ngi doxal, nañ tey rek te bañ a jubilé.
Moom ci lien de détention la nekk, maanaam moom mooy Mamadou Lamine Diaw. Moom amul choix, moom buñ saay buñ ko soxlee dañ koy jëli mu ñëw. Mais ces deux là yi nga xam ne nag ils sont pour le moment en liberté, maanaam amul lenn li nga xam ne nag muyee nañ leen, ils sont des accusés. Accusé bi tam da nga am say droit. Si les avocats disent que ñoom amuñu benn notification, maanaam amuñu benn convocation bu ñu def seen client bi, seen cliente bi, mën nañu jàpp ni balaa seen client bi di ñëw ci kanamu yoon, il va falloir que ñu jox ko li nga xam ne mooy convocation ba ñoom les avocats ñu notifié, ndax avocats yi ñoom ñoo ko war a gunge si fi nga xam ne moom mooy tribunal pour confrontation. Donc Tarba, ci information bu ñu mujjee am mooy dem na dikk, wuyu na dikk, waaye bi mu paree génn na. Génn na nag, lan la wundu? Xëy na ki jege Tarba wala bu ñu jegee avocat yi mun nañu indil beneen information bi nga xam ne nag moom mooy gën a indi des précisions par rapport. Xëy na Tarba dinañ ko bàyyi pour mu dem, ñu daal di préparer li nga xam ne moom mooy confrontation, parce que confrontation mënul am tant que les trois parties ne sont pas informées et disponibles et réunies. Donc moom moo tax ma ne xëy na ñu indil leen boobu information, parce que je vois aussi ah gars yi ñu may commentaire di ma laaj ndax mën nañu ñëw ci tribunal bi. Boo la ñëwee ci tribunal bi du am benn sens. Même ñun ñi nga xam ne nag ay taskati xibaar lañu, xamuñu ban salle la ñu war a def confrontation bi, xamuñu ban.
Yéen a ngi dégg. Kon ñu nekk tribunal dañuy nekk di perte seen temps. Ñu nekk tribunal dañuy nekk taal seen vidéo di wane ni ñoo ngi tribunal te xamuñu salle bi, xamuñu kañ la jour de confrontation bi. Kon yéen ñi nekk tribunal, ban sens la am pour ngeen dem fa? Tarba woo nañ ko, avocat wam génnul, leerul, leeralul. Ñun ñëpp kenn xamuñu lan lañ wax Tarba ci dig. Ñu ngi jubilé nag, ñëpp a ngi jubilé. Tarba waxul, avocat wam waxul, ña fekk kenn waxul. Lan lañ wax Tarba? Est-ce que wax nañ ni confrontation amatul, dootuñu defati? Waxuñu ko de, dañ ni rek il faut que trois parties yëpp disponible pour ñu mën leen a convoquer ñoom ñëpp, ñu mën a ñëw, ñu mën leen a déglu. Mais bu kii waxee ni damaa feebar, kenn dañoo kii sama avocat jotul di nan lay sottee. Mais nañ tey ba xool ba xam confrontation du am bu ñu yàkkamte. Sama gars yi, nee naa la njëkk a fecc tax te mujjee géew. Dégg nga, si njëkk a fecc taxut a mujjee géew. Kon nag yéen ñuy jubale, jubale leen. Waaye suñu justice réew bi xam nañ bu baax lu ñuy def. Te confrontation balaa neex, balaa ngeen a jubale dëgg, dañ ne Tarba libre na complètement, confrontation amul. Nabou Leye lii, Nabou Leye laa, waaye waxuñu dara. Ba tey Libération génnul, Seneweb génnul, amuñu benn information bu palpable ne que kii libre na, confrontation amul. Def leen nànk rek waaye.
Ban juge moo ko war a def? C'est à huis clos, seen waxtaan bi entre ñoom la. Donc pour sama internautes yi nga xam ne ñoo may envoyé message di ma laaj ndax mën na ñëw tribunal, bu leen sonal seen bopp. Tribunal fii nii ñu fi nekk dañuy ñëw pour yeneen programme, ñoom ñu ngi noonu di liggéey, maanaam ñu ngi atte, atte bi mu ngi continuer. Mais concernant le dossier du double meurtre de Abdoul Aziz Ba, ñu gën ko xam ci tuuru Aziz Dabala, ak Wali Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Wali. Dossier boobu tam mun nañ wax ni tey jii nii mënuñu am confrontation ci diggante trois parties yi, parce que information yi ñu leen jox ni bu dee c'est avéré, maanaam Tarba Mbaye tey déglu nañ ko au niveau de la division des investigations criminelles. Moom Même bu dee les membres de sa famille wax nañu ni génn na, kii di Nabou Leye, les avocats, maanaam ñi koy layal, wax xamal nañu ni ñoom ils n'ont pas eu de notification pour Nabou Leye ñëw tey jii ni def confrontation. Beneen côté bi tam ñu jàpp ni xëy na Boubacar, kii nga xam moom moo la moo Lamine Diaw, moom xëy na moom rek moo amul choix. Di leen wax ni gis nañ fi ni ay oto, maanaam oto police yi nga xam ne defeere nañ fi ay nit di leen yóbbu. Donc loolu nag mun loolu lañ mun a am pour wax leen comme information, di leen jox rendez-vous prochainement ci beneen jàngat.
Nee naa la ok tamit, ok Fama Diop, ok, waaw, maa lay xaar. Ok, léegi xaaral ma taalaat beneen vidéo bi.
Après loolu nag, ci jaamante yooyu lañ dem ba ñu nekk ci immeuble bi, mu am benn waay bi nga xam ne nag moom mooy concierge.
Kii Zara, Zara.
Naam.
Doo yéegal ñeneen ñi ngeen waxtaan, maa ngi ñëw, dama am appel.
Waaw.
Allo.
Kii nu mu tudd sax kii waaye xolu jëkkëram yéegalal. Voilà, yéegalal. Yéegalal gaay yi ñu wax ci seen xalaat. Wax fa dëgg Yàlla doy na waar de lii. Mu mujjee jommi man te fajar ba léegi sama bopp baa ngi wangi wangi, man damaa mel ni ku bokk ak Aziz Dabala nday ak baay, barki Sëriñ Bamba.
Léegi nag avocat yi Tarba Mbaye Génnuñu wax parce que amaguñu lu ñu wax. Léegi confrontation bi léegi ak waa ji Modou Lo moom nga xamante ni nee na Tarba Mbaye, léegi juge bi moom moo koy def ci bureau. Après ñoom ñëpp dañuy toog, ñëppay wax. Moo tax yii fii tey tekk la def, gisoo benn avocat Tarba Mbaye bu wax.
Yow tam ñibbi.
Waaw.
Dëgg la de. Mais bi yàkkantiwu kees bi.
Aha.
Dem nanka nanka.
Ñoom duñu ñëw rek tey, mënuñu jël rek Modou Lo rek kii rek nii. Non, dafa am fu muy jaar.
Dafa yàgg.
A yàgg
Am na 2 at. Amu
yàgg na de.
2 at.
Waaw.
Léegi moom 2 at.
Fa yàgg.
Surtout xoolal yow kii, yow laa yoon, surtout nga xamante ne Sénégalais yëpp ñu ngi teg seen bët, teg seeni nopp, ubbi seen làmmiñ di wax ci dossier bii. Donc enquêteurs yi dañuy def lépp lu ñu mën la nga xamante ne ni pour mën a apaiser. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Ku yàgg suivre lépp lu ay cas yu garaaw yii Sénégal, di nga comprendre xam ni que ni lii enquêteurs yi dañuy def lépp lu ñu mën di nëbb, parce que nëbb bi dafa leer tey, dafa leer tey. Li ko leeral mooy journaliste yëpp ña nga woon tribunal Guédiawaye, fekk na foofu gat amu fa, dara amu fa, lépp mi nga xewee dik, te benn journaliste nekkul dik, buntu dik. Même boo amul accès dugg dik sax, di nga taxaw sax si rond point ba.
Loolu laa bëggoon Wax, loolu laa bëggoon wax, Codé Diagne.
am looy wax.
Ok, code lu muy wax nii, code
Codé, li nga wax nii moom laa bëggoon a wax. Merci beaucoup.
Voilà, journaliste yu bari ñoom tribunalu Guédiawaye lañ nekkoon, te affaire bi xewul tribunal Guédiawaye.
Ne fa la mbir ma am, loolu lañ yaakaaroon.
Dik la xewee.
Dañoo leen a njuuy.
Te d'après D'après foofu noonu lu fa xew mooy dossier bi fu mu toll nii dañ ko renvoyé.
Dañ leen a njuuy.
Confrontation boo waroon a am, c'est parce que ñi nga xamante ne ñooy avocat wu Nabou Leye, ñoom nee nañ jotuñu notification. Te d'une part bu nekkee jotuñu notification, seen client mënul ñëw. Voilà, seen client puisque dañ ko notifié wul, mënul ñëw. Loolu moo waral ñu renvoyé dossier bi. Mais fii ak fan yu ñëw, incha Allah, di ngeen ci déggaat yeneen rebondissement.
Amin waay, amin waay, bu kenn yàkkamti. Nee naa leen njëkk a fecc Njëkk a fecc taxut a mujjee
Na keneen jëlaat.
Merci Fino.
géew, bu kenn yàkkamti. Waaw.
Bilaay, bu kenn yàkkamti.
Ki ci topp, ki ci kaw laa xawma lan.
Waaw Mimi, na nga def?
Maa ngi fi laa liyoon, ça va.
Maa ngi lay félicité bu baax, di la encouragé, di la wax ne la fi nga ko teg foofu la. Di wax ni la yow da nga wane ne da nga sénégalaise nga. Famille sénégalaise la, ñëpp sénégalaise la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Di wane ni lii ñu def Aziz Dabala, ñun ñëpp lañ ko def.
Dëgg la.
Aziz Dabala sunu frère la. Waly sunu doom la, sunu frère la. Donc ñun ñëpp a am naqar bii. Naqar bii il faut mu leer, parce que ku nekk mën na la ko teg sa famille. Lii mën na dal ku ne de, fekk la sa kër ni rek rey la, mën na dal ku ne. Donc nag gis nga lii journaliste bi nii wax, kii mooy journaliste su dëgg ki doon wax léegi, ki ma doon déglu ko.
Wallaay.
Ko wax dëgg.
Information yu palpable la joxe.
Lii ñu tëb tëb rek tey Waaw, information yi palpable la joxe. Mënuñu tëb tëb rek tey def nii confrontation rek dajale leen, déedéet. Yëf yi dafa am yoon. Dama ne jubilé, jubilé ñàkk jubilé ci yam. Yëf lii day leer mimi te saa boo taalee ñu daanu ñëw dugg, parce que ñun lii la ñuy xeex. Lii la ñuy xeex de. Li ngay xeex nii, lii la ñëpp di xeex. Ànd ci
Kaa bi de duma ko wàcc ndax xam naa fi ma taxaw fu dëgg la.
Barke Rasulaay, kii kenn du ko wàcc.
te Wéeruma ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Kenn du ko wàcc.
Te gëm naa ne bu ñu jàppoo lii
tant que kenn xamul ki rey Waly, kenn du ko fi wàcce.
Mu ngi noonu, nañ wax tamit.
Kenn du ko fi wàcce.
Mais bàyyi nañ tan.
Yaa ngi def liggéey bu am solo, kenn du ko fi wàcce.
Bu ñu ko bàyyi mu sedd, nañ continuer ba keroog ñuy am lu ñu bëgg ñun tamit.
Non, dañuy continuer. Gis nga cas bi, buñ ko bàyyee mu sedd, dañuy continuer di xuus ci kër nit ñi di leen rey chaque jour. Chaque jour nga dégg ñu ne rey nañu te boobu doo am foo ko jooyee. Mais cas bi dafa war a leer nañ, dafa war a leer ci bopp sénégalais yi ba nit ñi ku nekk boo tëddee, bu la neexee sax nga tëj sa buntu kër nga toog booy nelaw.
Day leer de.
Lii dafa doy waar. Kenn musul gis lii.
Duñ ko nangu déggoo Lii duñ ko nangu parce que kenn ku nekk ay Sénégalais lañu.
Non, ñun accusé wuñu kenn. Ñun ñun accusé wuñu.
Am nañ ay
Ñun accusé wuñu kenn, yéene wuñu kenn.
Accusé wuñu kenn.
Justice la ñuy justice.
Accusé wuñu kenn, kenn lañ accusé wul. Tooguñu ne kii moo def.
Justice du
Mais dañoo bëgg li nga xamante ne mooy justice bi.
Justice du leneen. Loo mënti ne ci Sénégal, loo boo nekkee milliardaire sa justice dafa war a dal sa kaw, dafa war a leer. Loo mënti def dafa war a leer nañ.
La Lion. La Lion.
Ma ne yow Karim Wade kan moo ko gën a nekk?
La Lion. La Lion, dama ne ñun ñun laa wax, ñun tooguñu ni kii moo def, mais dañoo bëgg ki nga xamante ne moo def.
nekk milliardaire dañ
Aha, waaw.
Li nga xamante ne Sénégalais yëpp moom la ñu bëgg xam pendant un an 4 mois mooy kat moo rey Aziz Dabala ak Wali.
Waa Pino, waa Pino, waa Pino,
Kan moo ci takke ñu jàppale ñun, loolu kese lañ bëgg ñun.
Association malfaiteur, Association malfaiteur bu ñu àndee ñu jàpp ñenn ñi, ñenn ñi taxaw ni kii ci la bokk, man maa def lii, man bañu ma ne maa def lii, kii moo def lii tamit, parti bi kii moo ko def, mais tamit kooku setul.
Loolu la ñuy laajte.
Waaw, mais dama ne la cëppel day am à chaque fois, cëppel day am. Di nga ànd ak ay nit defandoo, yow ñu jàpp la, boo toogee def foofu noonu kaso ba ay mois, di nga ne eh wuy ma, nekkul man kese maa defoon, diw ak diw ak diw ak diw ci lañ bokk. Loolu mooy dëgg bi.
Waaw.
Mais mënuñoo toog ñu ne non, kii diw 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 deful fii nii. Justice moo mun a setal, justice moo mun a dugal.
Ñaata artiste Ñaata artiste ñoo
Voilà.
Ba pare Ñaata artiste, waaw, dëgg la la Aziz Dabala feccal.
nekk Sénégal? Ñaata artiste ñoo nekk Sénégal? Pourquoi moom mu jël ak man Xaw ma kii, man kooku sax xaw ma ko woon, man nii laa ko xamee.
Ñoom ko ba gaw la ñu feccal na leen. Billahi.
Non, loolu justice moo ko mën a définir. Loolu nekkul.
Bari nañ si banlieue bi. Pourquoi?
Kon loolu nekkul ñun ñoo ko mën a, loolu nekkul ñun ñoo ko mën a justifier.
Wala accusé wuñu kenn. Man sama yoon bu ñu nee Tarba, xam nga lu ñu bëgg ñun, ki santaane ki def jëf bu ñaaw bii, xoolal nañ ko weer ni géej.
Ñaaw na de.
Ba pare ñu tëj ko.
Lii dafa ñaaw de. Billahi, li ko mu naqariwul Yàlla bu mu la raw.
On est tous des Sénégalais, wax dëgg Yàlla, on est tous des Sénégalais, te lii dafa metti. Man lii ah Dafa mel ni dama bokk ak Aziz ndey ak baay.
Ñaaw na. Ñaaw na, naqadi na.
Dafa metti ba sama kanamu, ba si kanamu Yàlla, barke Serigne Babacar Sy.
Metti na.
Mimi, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Di rafetlu kàddu yi, di ñaan rek ñu def ko benn par benn.
Waaw, nañ ko def benn. Waaw, moom laa bëggoon a wax sax nag, ndax buy kii di wax, kii di wax, duñ kii. Nañ dégloonte rek, nañ dégloonte rek.
Sinon
Kii na jël parole, sinon sax ñeneen ñi ci topp lu ñu wax. Kii bu waxee day fay, keneen jël, keneen jël, keneen jël, keneen jël. Waaw, léegi laalu yoon wax na.
Bu kenn di wax lu ñu bëgg bëgg.
Waaw, xaaral, waaw, xaaral Jeyna.
Mimi, may ma tuuti, dama nekk sama liggéey, damay bañ ñu kii ma ñu dégg ma. Maa ngi jéggalu. Mimi, yàqamti jël pay. Def fa dëgg, wax fa dëgg ko gën. Gis nga justice mi ngi si liggéey bu doy waar. Takkaluñu kenn, waaye nag ku jëli di jooy yaa xam ka dee, ku jëli di jooy yaa xam ka dee. Di bàkku nag, bala ngay bàkku li ngay bàkku nga teg ko si ay conditions ko gën 100 000 yoon. Gis na même bu dee man gëwma mystique si justice, man Yàlla laa gëm, te lii day leer nañ, mu gaaw ak mu yéex. Tey jii nii justice day def liggéeyam, nekkul ni ndam dafa am wala defet dafa am. Ndam amagul, defet amagul, waaye lii mooy lii leer, ndax justice day déglu nit ñi di renvoyer. Justice mun na lay renvoyer ba nga yaakaar ne yow sa sëriñ jàpp na wala sa gàllaaj taxaw na. Barke Cheikhul Khadim, bu lay njuuy dalay bett. Fii ñaata personne ñoo fi am ak yoon, ñuy dem ñu leen di renvoyer, ñuy ñëw di bàkku, di dem ñu leen di renvoyer, ñuy dem di bàkku. Gis nga da ngay ñëw rek justice ne la lii. Te gis nga Aziz ak Wally seen lii day leer nañ. Yàqamte nag moo si am ak bëgg lu leer, mais day leer nañ si kattanu Yàlla. Yow nag Mimi, fi nga teg sa tànk bu ko mës a dindi, bu la kenn déstabiliser.
Incha Allah.
Bu la kenn déstabiliser. Ndax lii nag Loxo bu gudd mi ngi ci. Suñu justice nag mi ngi def liggéeyam, ñun ñëpp a ànd ak moom. Mais loxo bu gudd mi ngi ci, waaye loxo bu gudd subxanahu wa taala wa ko ëpp doole.
Dëgg la.
Ndax ki la roof loxo bu gudd, kooku mooy yaazal jalaali wal ikram. Te kooku lu mu bëgg a leeral ak lu mu munti def day leer naññ. Peut-être nag waa kër Aziz nag, comme Sénégal yépp nu ñu mel la, ñun ñëpp ñoo yam, amuñu doole, yooyu tamit da siy feeñ. Mais lii nii justice su Sénégal da koy leeral naññ, ndax lii bu leerul xelu kenn du dal. Te ku yebu lii nag bu leerul, ku yebu Sénégal nag pendre sa bopp. Te xam ne à tout moment mën nga dee. Lii bu leerul, ku nekk na nga pendre sa bopp, rey sa bopp mu jeex, te xam ne à tout moment ku ne rek mën nga xëy rek fekk ñu ne dee nga. Wasalaam. Yow nag Mimi, doxalal sa bul gestu. Bul dugg ci leneen lu dul kaawu Aziz bi, di si am ndam lu xam sa njort.
Jërëjëf. Jërëjëf waay, merci beaucoup. Rafet na Yacine, jërëjëf, tubaarikàlla. Jeyna, Jeyna san rek sànn ci biti. Saliou, Saliou Ciss. Tu sens bon encore une fois. Tu sens bon.
Kia.
Waaw, man sama micro dama ko tëj wala lan? Kia, Yàlla baax na ci Yàlla miñ sàkk. Demandé te doona ngoo wax. Man dama yaakaar ne sama micro laa tëj, kenn dégguma. Nekkatu ñu ngi ma dégg ne kàppaj tëj seen micro, waaye maa ngi xaar ba ngeen demandé waat fi. Du da ngeen di demandé ka demandé waat. Maa ngi leen di xaar rek ba ngeen demandé li ngeen di ñàkk jom.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi si rek, sant Yàlla, alhamdulilah.
Lamp ni nan def.
Waaw, Fatou.
Oui Mimi, nuyu naa la.
Waaw Fatou, jëlal parole na gaaw nag na bar.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw nag ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla.
Ah, maa ngi lay remercier sa initiative bi nga jël.
Merci beaucoup.
Taxawu famille Aziz Dabala. Justice tax nga taxawal. Parce que ñun ñi ay sénégalais lañ. Un an 4 mois lañu wax. Mbir mi métti ñu lool, mel ni ñoo bokk Aziz Dabala ndey ak baay. Yaa ngi comprendre? Affaire bi métti nañu. Léegi ki sànq laa naan Aziz feccelul Tarba Kassé, feccal na Pama Dieng, feccal na Pagaay Mbay. Xam lu ko lu tax moom kii préféré ci Tarba? Man loolu moo ma jaaxal.
Waa léegi yow, xale bu góor bi moo wax Tarba. Xam nga ñun tudduñu Tarba, tuddaan nañu mu ñu Tarba, du dëgg.
Xale bu góor bi booy bi.
Waa déglu ma rek, déglu ma rek, Danga may déglu. Mamadou Lamine Diaw ma nekk ca kaso ba, moom moo taxaw, moom ma bokkoon ca mbir ma, moo taxaw ni diw ak diw. Ñun sosaluñu kenn, taaluñu suñu panel tudd.
Sosaluñu kenn de.
Waaw, Seneweb, Libération, juge bi moo woo Mamadou Lamine Diaw ba mu ñëw, mu ne ko: Mamadou Lamine Diaw, kan moo ca bokk? Mu ne ko Tarba Mbaye ak Nabou Leye. Tarba Mbaye jekkali diw, kee jekkali daa. Kon ka wax tuddul Pagaye Mbaye, tuddul Waly Seck, tuddul kenn.
Waaw, mu ngi noonu.
Yéen booy ba moo tudd.
Tuddul ko, booy bi moo ko tudd. Kon mu ñu ñuy wax naan u tax ñu préféré yéen a waa réseau bi ñoo wax ak wala nangam. Ñun daal lan la ñuy ñaan? Yàlla na justice leeral lépp. Yàqamte nañ, yàqamtiwuñu. Bu leeroon tamit mu noppal ñu, parce que tamit yaay Aziz Dabala sonn na te mag la. Ñun daal loolu la ñu justice la ñuy réclamer, justice pour Aziz Dabala ak Wali. Loolu la ñuy ñaan, di rafetlu nag seen panel bi. Chaque jour maa ngi lay déglu, di la tapoter. Merci beaucoup, di leen jaajëf lu baax, di ñaan tamit yal nañu Yàlla may ndam.
Jërëjëf. Waaw, ku tudd Tarba, boo ko bëggee lijjanti lu tax ngeen tudd Pegaay, kii feccal na Pegaay Mbay, feccal na Youssou Ndour, feccal na Wally Seck, da nga ne dem ba ca booy ba Mamadou Lamine Diaw, Modou Lo moo leen gën a yegg, moo leen gën a paagal. Ngeen dem ba ca moom, nga ne ko lan moo tax nga tudd Tarba? Su boobaa moom booy boobu dina la tontu lan moo tax mu tudd Tarba. Bu ci Pegaay Mbay bokkoon du tudd Tarba, danaan Pegaay Mbay la. Bu doon Wally Seck, danaan Wally Seck ka. Bu doon Youssou Ndour, danaan Youssou Ndour la. Kon moom ka mu wax, artiste ba mu wax, artiste boobu la tudd. Bu ci keneen bokkoon tamit dina ne Pegaay Mbay moo def ni, Ibra Ndiaye moo def ni, man ak diw ak diw ak diw la. Mais lu xew, tudd nañ niw diw rek ngeen di jëfaru. Ku am looy wax kay demal journal Libération, ñoom Seneweb, ñoom ñëpp ils ont dit la même personne: Mamadou Lamine Diaw, Modou Lo. Mamadou Lamine Diaw, Modou Lo moo ni Tarba Mbaye ci la bokk, Nabou Leye ci la bokk. Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez en fait? Binet, Binet, yéen ñi demandé, bu ngeen fi demandé waat, da ngeen a yaakaar ne xàmmewuma leen. Ku ci nekk maa ngi la capturé ràcc di xaar nga demandé waat. Poupée, Poupée.
Billaahi wallahi taala, bi ngeen fi demandé waatee du ngeen yëg, du ngeen nangoo wax, yëg ne càpp ca kaw, du ngeen nangoo wax. Non, man moom wax dëgg fa neex Yàlla yàkkamtiwu ma. Nee naa leen man samay mbir moom yàkkamtiwul, ndax man nee naa leen njëkk fu naqari mujjee fu neex moo ma gënal njëkke fu neex mujjee fu naqari. Yàkkamtiwu ma tey, yàkkamtiwu ma ak ëllëg, te maa ngi boole patak organisé. Yàkkamti yàqule, yàkkamti yàqule. Avocat Tarba génnul, waa dig génnuñu, avocat juge ba génnul, kenn génnul. Fu mu nekk ni ñun ñëpp a ci bokk yam. Confrontation bi jour ba mu war a am ak kañ lañ leen war a convoqué, kañ la war a kii def lii. Ah, nañ toog di seetaan te ñoo patienté rek. Saliou Ciss sànq demandé nga woon, moo ne la Saliou Ciss ba sonn waxoo, demandé waat nga.
Micro boo coupé woon nit ñi.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu wër, di ñaan Yàlla dolli, alhamdulilah ala kulli al.
Alhamdulilah. Kaa bi daal ñaar laa ci wax. Bi ci jiitu mooy képp kuñ ci tuddee rek ak nga ci. Ndax ñi fi nekk bari nañu lool di ay artistes.
Dëgg la.
Di ay musiciens wala ay fecckat ak ay waykat.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu bàyyi leen, ku ci tudd rek mu gudd mu gàtt rek am nga loo ci laale, am nga rôle boo ci joué. Yaa rey reyoo, am nga ci complicité bu ndax ci tudd tëb tëb tudd tur. Yoon nag boo gisee muy jàpp di bàyyi di jàpp di bàyyi, ndax damaa yaakaar ni ña fa nekk bu ñu ànd ak ay nit def ñu bàyyi ñooñu bàyyi leen ci biir, foo jaar ñoom ñu siisu. Foo jaar dañuy siisu. Yoon xam na bu baax li muy def.
Dëgg la.
Bu caagin nag dañ laa jàpp woo la enquête la bàyyi la nga dem rek da ngaa set, déedéet. Yoon mun na laa topp, yaa ngi dégg, enquête la bàyyi la nga dem. Mettre la sous écoute. Bàyyi la ngay doxi, bàyyi la ngay doxi say soxla. Bis bu ñu amee preuve bu leer bu war a tax ñu waat la, ndax yoon kat ci lu leer nañ ñi lay dox. Tey jii mun ngaa sàcc benn mbir ñu xam ne yaa ko sàcc, mais tant que amul ci preuve bu leer duñ la woo, duñ la laaj. Ndax am na ay cas yu gën a garaaw yi yéen a ngi fàttaliku, am na fii côté Tivaouane benn waay bu fi reyoon papaam, rendi woon papaam ci affaire avec bu police intercepté, bu ñëwee ci jour bi xam nañ ni moo rey, mais waxuñu ko dara. Mais bi ñu ba am les preuves nécessaires, ci rob bi lañ ko fekk ñu ko jàpp ci ba fi may xëyee ni kenn waxul ay waxam. Mais damaa jàpp ni képp kuñ ci woowee rek, képp kuñ tur sa tur rek am na loo ci laale. Sama xalaat bu gàtt. Kon ñiy yuuxu nanu dal te tey yéen ñu kenn kaso, ndax kaso mu kenn yéene ko kenn, mais ray bi dafa ñaaw, anam bi mu amee dafa ñaaw, ba pare ñu tegaat ci kawam ay tuuma. Ndax tey jii niñ ko reyee ak circonstance yi ñu ko fekkee, ku ko gis sa xel day tey. Rey la pare tuumaal la, loolu doy waar la. Te yoon dafa war a def liggéeyam ci lu mel nii, ndax bu amul rek lu bari mun naa yàq ci réew mi. Te Sénégal yëpp verdict bi moom la ñuy xaar.
Waaw.
Lii yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Réew mi yëpp verdict bi rek la moom la ñuy xaar, ndax bu leerul dara mootu la leer ci nopp Sénégalais yi, dara dara.
Dëgg la.
Yoon nag moom yàkkamtiwul, ndax meurtre moom ak assassinat mun nañ koo topp ba 5 ans ba 10 ans.
Wallaay ndeysaan.
Noonu lay demee, mais Sénégalais yi ñoo yàkkamtee xam mbir mi lan moo ci nekk ci biir.
Dañoo yàkkamti.
Li ma la xamal daal mooy bari na ay noo di moom, bari na lu ci yoon xam te waxu ko, bari na lu ci nit ñi xam te ñun xamuñu ko ci. Yoon am na lu mu xam te ñun xamuñu ko ci. Kenn koy nag ak sa version, mais damaa jàpp ni kii di Modou Lo moom lu mu ci wax lu wér la. Xaw ma nag yan preuve lay mën a étaler pour teg ko bañ mën leen inculper, mais li mu wax man gëm naa ni am mu tëb rek tudd turam. Di wax ñëpp nag ñu teey, nañ ci gën a teey, ñu bàyyi yoon ndànk def liggéeyam. Mais nekkatul nag dem na audition ñu bàyyi ko rek, il est totalement libre.